Nan leen sant Sëñ Muntaxa jëfum ji daale xéewal yi ngi baawaan mu seede ko Masaalikul Jinaan. Nan leen sant Sëñ Muntaxa jëfum ji daale xéewal yaa ngi baawaan mu seede ko Masaalikul Jinaan. Rema seede ko. Li waral lii, li waral lii, ay ñaari rak da ca Ndar ba ma jàngi doon ndaw. Jàmm jaa ngi nii, jàmm jaa ngi nii, borom mbég mbég taal mi, jàmm jaa ngi nii.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Nee naa ko salaamaaleykum mbokki internet yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar te di leen ñaanal jàmm bu baax baax te di ko sàkku ci yéen te di leen baalu àq ci weeru koor gi ñu nekk te di leen jéggalu aussi tamit bu baax baax, di ñaan Yàlla sunu borom ngeen jéggal ñu ndax lépp luñ si jaamu Yàlla sunu borom nangu bëggoon nangu, Yàlla nañ ko fulal ci barkeem, lépp luñ si suñu rëcc rëcce Yàlla na sunu borom jéggal ci barkeem. Bi nee naa ko ñu koy waxee saa su ne, balaa ñuy sori, nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, nuyu xalifa généraux yi ci réew mi, ñaan leen jàmm bu baax baax, sunu borom defal leen tawfeex comme ni mu koy waxee saa su ne sama biir émission. Jiital ci boobu Al Muntaxal Bachir xalifatul am, ñaanal ko baax baax, sunu borom guddal fanam lool lool ba lu mu bëgg a liggéeyal lislaam, bëgg a liggéeyal maamam, sunu borom jàppale ko wax noonu koy ñaanale xalifa yi nekk ci réew mi yëpp. Waaye nee naa ko tey boo leen gisee tey ji dama am gan boo xam dafa spécial, kenn dootu ko présenté, nee naa ko ci àdduna bi, waaye rawatina Sénégal, waaye rawatina nabien yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir Sénégal. Balaa may sori ci moom di dugal présentation am sax, dama koy jox mu daal di nuyoog internet yi nga xam ne ñoo ngi topp ci Tabara TV, Télé Mbecté mi. Pape, maa ngi lay nuyu.
Ah, auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñoo ngi lay fay bu baax.
Baa yaa ngi am jàmm?
Ñu ngi sant bu baax, Ahmed.
Ñoo ngi lay ndokkeel ci weeru koor gi.
Ñu ngi la koy delloo bu baax.
Waaw, di la baal àq bu baax.
Ñoo ngi lay baalu yow tam, di la baal.
Acca, nee naa ko mbégte la ak bànneex bokk ak fekk ak yow tey ji daal di waxtaane yow, waaye tamit sa biir télé bi nga xamante ni muy télé mbégte mi, télé bi nga xamante ni yow miin nga ko, muy Tabara TV, tey seet si la fii nii.
Waaw, ndeysaan, noo ngi siyaar bu baax Sëriñ Mountakha Mbacké Bassirou, di ko ñaanal Mbàkke mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ba lim am yéene mu defee ko ni mu ko bëggee. Barke Cheikhul Khadim.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanal itam Sëriñ Cheikh Jëmb Fall, njabootu Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima Fall gépp, moom itam mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar mbokk àdduna bi ñuy seetaan ñëpp, di siyaar itam waa kër Sëñ Bass Mor Mbàkke, di siyaar sunu buntu Sëñ Mor Talla Mbàkke, sunu borom guddal fanam may ko wér. Njabootu Sëñ Bass Mor gépp, suñu laa jeeg ñëpp rek. Sëñ Cheikh Bass, di ñaanal sunu sang ba, yal na saa borom dolli koy leer, Sëñ Xaadim.
Amiin yaa rabbi.
Di siyaar itam waa kër Cheikh Modou Ablaye Fall, tàmbale Sëñ Mor Talla Fall Ablaye, sunu borom guddal fanam may ko wér. Moom itam Sëñ Modou Ablaye Fall, na saa borom dolli koy leer moom itam ak ngërëm. Di siyaar Sëñ Cheikh Bintu, Sëriñ Cheikh ma Sëñ Maam Cheikh Fall, moom itam sama xarit, maa ngi koy siyaare, di ko nuyu, di ko ñaanal fan mu gudd waa nag wér, ak njabootu Modou Baye Jili Fall gépp. Soxna Oumy Fall moom itam noo ngi siyaar ak njabootam, di ko ñaanal suñu borom dolli koy leer. Soxna Rama Mbay, wax dëgg Yàlla noo ngi koy ñaanal, yaa Mbeen Mbàkke, ñëpp rek kullu ñoo ngi leen di ñaanal bu baax a baax te koy sàkku ci ñoom.
Moom nu mu nuyoo internet yi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan ci seen Tabara TV, muy seen émission mag bi Ndogu Nabien. Waaye Ndogu Nabien tey dafa dalal Nabien bi nga xamante ne nee naa ko kenn dootu ko présenté, ndax nee naa ko ci ay xeet ñoo xamante ni may na ko ci, bégal na ko ci mag ñi, waaye bégal na ko ci yeneen bi, waaye bégal na ko ci loo xamante ni ci moom melom boo xam ne noonu la koy defee. Pape, actuellement ne gëjoon nañ la gis ci kanam écran bi, lan moo ko waraloon nu gëjoon la gis ci kanam écran bi? Fan si doon la laajte.
Waaw, maa ngi sant bu baax ci xam naa da ngeen maa bett sax, ndax xaw ma ko leen wax ni maa ngi fii. Gars yi yéen da ngeen di toppee, xaw ma nu mu demee noonu. Maa ngi fii ci sama kër xarit, sama doomu ndey, Sidna Alioune Thioune. Moom itam wax dëgg Yàlla mu doon ku ñuy jàppale lool ci saayir wa baatin, ci côté bépp nag, macha Allah. Di ko ñaanal sunu borom gën ko taxaw.
Amiin yaa rabbi.
Lafal ko cat ba mu àggale yéenam. Bàyyi ko ak ay waajuram ak njabootam. Sunu borom dolli ko ay xéwal. Macha Allah. Te na ci wet jiitu.
Amiin.
Noo ngi siyaar itam sëñ Assane Mbaye, moom itam sama xarit ca Touba. Surtout Cheikh Sadio yi. Ñu ngi koy siyaar bu baax moom itam.
Ndax daanaka teraanga yi fi gis yëpp si Yàlla moom mi moo ko def.
Tarkal.
Wax dëgg Yàlla. Te itam lu bett la rek.
Macha Allah.
Waaw, noo ngi ñaan yàlla na xéwalam yokk.
Allahumma amiin.
Macha Allah, barke borom Tuubaa.
Amiin.
Waaw.
Mais Pape, fan nga nekkoon?
Waaw, maa ngi fii ci Ndakaaru Njaay.
Ndakaaru gii di.
Waaw, c'est Sénégal.
Mais Pape, raaroon nga ci petit écran bi, gars yi ñun la gis.
Ah ndeysaan, moo taxaw ko kii nag ndeysaan, ndax xam nga boo xoolee yéen seen kii bi. Ñëw na kër ga. Bu ma juumut. Waaw, ànd ak kilifa gi. Bàyyi laat maa ngi koy siyaare. Wax dëgg Yàlla def nañ fa émission bu am solo. Waaw, te itam xam naa loolu matul at.
Mais ñi xam nga tey actuellement nii ku mel ni yéen tey fans yi du leen di xaar ci loo xamante ni ci lu bëri, ndax ci nun ko tàmm ci yéen, tax te bégal nit ñi fu ngeen toog ñun xam nañu yéen ngi xalaat na ngeen di bégalee askan wi. Nu jékki-jékki benn instant di gëj a am daal say nouvelle daal ci petit écran bi.
Waaw, noo ngi sant nag, noo ngi sant.
Wala ci liggéey nga nekkoon?
Waaw, noo ngi ci liggéey. Noo ngi ci Liggéey, waaw.
xidma.
Ah, ak saa war nga waa ngoog. Bisimilah. Gër waay. Waaw, noo ngi woon ci xidma. Te wax dëgg Yàlla saa su ne rek ñun ñoo ngi dox ci li nga xam ne mooy bégal soppe yi. Waaw, ci la ñu ne. Waaw, di ci jéem di ci nam na bi. Waaw.
Est-ce que Macha Allah.
noo ngi ci bu baax.
Naa ko mbokk internet yi gis ngeen ko tey, nee naa ko nabien bu spécial, nabien bi nga xamante ni bu àddoo rek nga xam ne ndaanaan la, waaye nabien bi nga xamante ni bu ci fu mu foo ko mën di coq ci nee naa ko ci nga bëgg a bëgg rek di nga bëgg, nee naa ko lépp ci yenente bi, waaye lépp tamit ci kër maam borom Touba. Waaye tamit leer na ma leer yaara ne ba Pape Faye Zikroulah mi di yemul rek kër maam borom Touba. Pape Faye, bu la àddula woon ci beneen tariixa di nga ci wax?
Waaw, xam nga yenn saa yi nag ma dugg ci suñu mbokki tijaan yi.
Est-ce que
ndax dama ci am koo xam ni daf may taqal yenn saa yi sunu. Muy Babacar.
Est-ce que
doon ku baax wax dëgg Yàlla. Waaye yenn saa yi ma dugg, xam nga nag, daanaka du ma ci xuus sax. Xuus gu yàgg. Waaye ngir di ko bégale rek.
Est-ce que
itam dañuy dem barab yoo xam ni dafay am soppe Serigne Babacar Sy.
Est-ce que ndeysaan.
Ñoo xam ne ñoom tam dañuy bëgg.
Ndeysaan.
Waa kër Maam El Hadj Malick. Dañ ci am ay soppe.
Wallaahi.
Ñoo xam ne dañuy bëgg ndeysaan. Moo tax yenn saa yi dañu fay dugg rek. Te ci gaam yenn saa yi daan nañ jël si seen sikar soosu. La ilaha illa la ilaha Illa la.
ndeysaan.
Xam nga gars yi téye ko loo xam ni ba boole koo xiin yi.
Est-ce que
waaw, yenn saa yi ma ñëw ci Serigne Mansour, gars yi ni si Serigne Mansour si Serigne Babacar.
Kaay ni si.
Serigne Babacar Ku bëgg maam Abdoul Aziz Sy da baax.
si.
Xam nga rek ràmbal ko xiin noonu, gaa yi bég ndeysaan.
Est-ce que
te xam ni rek te itam doomu aadama, sunu borom lu mu bind doomu aadama ko ci gënal.
Wallaahi.
Te doomu aadama yi boo fexee ba mu bëgg rek, sa lépp mën na cee baax wax dëgg Yàlla. Waaw, te itam xam nga nit wax dëgg Yàlla bokk beneen tariixa di la bëggee ngir tur Yàlla yi ngay def.
Wallaahi.
Ak kooku mën na ko fay. Waaw, moo tax ndeysaan fu nu dajeek ñoom rek dañuy sàkku ngir di leen bégal.
Wallaahi.
Waaw.
Macha Allah, dégg nee naa ko mbokk internet yi, dégg ngeen nu mu àddoo. Kon kii nga xamante ni tey daanaan la, waaye yeneen bee ko ñor, waaye tamit xam ne lu mu am lépp liggéeyal maam borom Touba rek moo ko ñor wax dëgg Yàlla. Waaye tamit ñaanal ko baax baax sunu borom kan ko kàttanal, dooleel ko ba soppee ak am di jàmm yi, nee naa ko mu gën leen bégal. Waaye tamit Pape, daa am lu ñu fi dajale loo xamante ne lu spécial la, ku sës yow rek nga xamante mu nekk sa rakk, sa xarit, sa nit, dajale nu fi muy def li nga xamante ni mooy cant annuel, muy sixième édition bi. Lan nga ma mën a wax ci sa rakk ci?
Waaw, ku baax wax dëgg Yàlla. Léegi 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 la ñuy waxtaanee ak mbaaxam ak oyofam. Aline. Suñu moom suñu doom yi sax daanaka dañ koy yendul ci barab. Waaw, suñuy doom, suñu njaboot. Dañ koy yendul ci barab, waxuma la ak ñun. Moom genn jëmm la. Barki Sëñ Tuubaa. Noo ngi ñaan yal na ay xéwalam yokk.
Allahumma amiin.
Noo ngi ñaan yàlla na ko Yàlla def mag. Te koy ñaanal itam balaa déwén yàlla na am soxna.
Amiin amiin.
Waaw, loolu moom xam naa nañ ko dëxëñ ci ñaan gi. Ndax bëgg naa Aline am bisu boppam. Boo xam dañ naan tey kat Aline mooy sargal soxnaam.
Est-ce que.
Loolu maa ngi ko koy ñaanal. Yàlla na ko saa borom def. Barke borom Tuubaa. Te nu fekke ko.
Amiin yaa
Te na ci ak wér jiitu. Yaa ngi wax ku baax. Yaa ngi wax ku yëg nit. Yaa ngi wax itam ku mën a sonn ci doomu aadama. Barke Sëriñ Tuubaa. Yaa ngi wax ci koo xam ne itam maanaam daanaka yëfi nit ñi sax daanaka moo ko gënal yëfi boppam. Ni muy sonnee sax ci yëfi jàmbur. Amaana mën naa ni nit ñi fayuñu ko sax borom. Barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, moo tax noo ngi koy ñaanal te ñaan bisam bi yaa doon jiit laayam.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko yàgg woote. 100 at yu tàmbali ren.
Amiin.
Barke Seexul Xadiim.
Amiin, macha Allah. Nee naa ko dégg ngeen nu mu àddoo tey. Nee naa ko dafa ñëw ci loo xamante ni mu nekk bis bu spécial, ndax ku spécial ci moom mu daal di koy woote, mu bàyyi lépp lu mu jàppoon daal di ci ñëw teew, ndaxte ni Aline mel ci moom moo tax. Waaye tamit Pape, yaakaar naa du ñuy joxante rendez-vous ci kanam tuuti.
Bu soobee saa borom.
Fas yéene bégal ci soppe yi.
Waaw. Waaw.
Ak am di jàmm yi.
Bu soobee saa borom.
Ndax gars yi na moon loolu.
Maa leen raw bu baax. Maa leen raw bu baax a baax a baax.
Ayca, incha Allah rabi, nee naa ko ñu daje ci programme bi nga xamante ni mooy cantu annuel sixième édition yi nga xamante ni nee naa ko Alioune Badara da koy sant. Cant rek mooy yokkute, waaye tamit duñ ci ànd ak nee naa ko sunu ndaanaan bi, sunu nabee bi Pape Faye. Incha Allah rabi, naa ko mbokk internet yi teg leen seen baaraam foofu, moo dem da ñëwaat incha Allah rabi.
Xam nga dafa am loo xam ne ñun xam nañ ko. Yow ci sa keppaar la mu yaroo, du ñu nit ñi di bëgg sa jëmm ji moo tax li ngay waddal moom la ñuy for. Fii nga toog nii mën nga fee toog di jox ñëpp ñuy jàng ba jàng yi jeex, te man jàng yi yaa ma fi indi. Barki Serigne Touba, Kaolack laa jógee, dama laa woo téléphone nga ne ma dinaa jàng tey Dakar, ma jógee Kaolack ñëw. Man jàng yi yaa ma fi indi, damay toog nii ngay jàng may noos ba sama xol set. Ndeysaan, sama rakk ji ak a baax ak a gore. Jërëjëf Fallou.
Ana ñi mu doon seen président, ana ñu Sëñ Muntaxa. Dama bëgg ñu woyal ko hymne national. Nan leen sant Sëñ Muntaxa jëfam ji daale. Ku jug taxaw yàlla ko gudd fan. Hymne national Sëñ Muntaxa, photo bi damaa gis réew mépp estati ko. Barke Serafal. Nan leen sant Sëñ Muntaxa jëfam ji daale. Xéewal yi ñuy baawaan mu seede ko Masaalikul Jinaan. Gars yi duñ koy sàcc. Seex, ma ñëw. Est-ce que gars yi duñ ko jël? Loolu dama bañ gars yi jël ko. Bamba ñaa ngi nii mu jël ko. Nan leen sant Sëñ Muntaxa jëfam ji daale. Xéewal yaa ngi baawaan mu ne seede ko Masaalikul Jinaan. Réew ma seede ko. Li waral lii, li waral lii, ay ñaari rak da ca Ndar ba ma jàngi ko ndaw. Jàmm jaa ngi nii, jàmm jaa ngi nii, borom mbég mbég taal mi. Jàmm jaa ngi nii, borom mbég mbég taal mi. Nan leen sant Sëñ Muntaxa jëfam ji daale. Xéewal yaa ngi baawaan mu ngi ñu ko féete Masaalikul Jinaan. Ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw, ma ñëw.
Maam Saliou Fall bàyyi soxna say Fall ana yaa di dooma kenn ma yaaram.
Ndeysaan.
Jërëjëf. Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Suba am na, suba, suba, suba am na, suba Stade Amadou Barry suba incha Allah. Jërëjëf, jërëjëf. Oh, yéen a moom.
Mani ku wóorul sax ndékki yaa ngi fi, incha Allahu rabbi. Sëñ Pape jàngal xëdd yaa ngi fi, ndékki yaa ngi fi, ku wóorul ñëwal fi.
Xanaa lii nu may ko Sëñ Modou Mbaye. Illallah. Lay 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 bay faal illallah.
Ndeysaan.
Lay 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 faal illallah.
Ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Nanu seetali Bamba, mase nanu seetali Bamba. Ana soppi Sëriñ Saaliw, ana soppi Sëriñ Saaliw, la mu gënoon a bëgg mooy Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw, Sëriñ Saaliw. La mu gënoon a bëgg mooy, la mu gënoon a bëgg mooy, moom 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 mooy, moom moom mooy, moom mooy, moom mooy, moom mooy, moom mooy, laa ilaaha La mu gënoon a bëgg mooy, la mu gënoon a bëgg mooy, bëgg mooy, la mu gënoon a bëgg mooy, moom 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 mooy, moom mooy, moom mooy, moom mooy, moom mooy, moom mooy, moom mooy. La ilaha illallah. Jaamu leen suñu borom, jaamu sa borom. Borom daaru, borom daaru. Dara gënul neex yoonu sëriñ bi wax leen Sëriñ Bamba bari doole ànd ak Bamba lu wóor la. Ay waay, ay waay, dégguma ko de, dégguma de. Ànd ak Bamba lu wóor. Dara gënul neex yoonu sëriñ bi Sëriñ Bamba bari doole ànd ak Bamba lu wóor la. Bamba nee na zaana si lu wóor la. Dara gënul neex yoonu sëriñ bi Muntaxa. Sëriñ Bamba bari doole ànd ak Bamba lu wóor la. Bamba nee na zaana si
Ànd ak Bamba lu wóor laay.
Li jaaxal gaay yaa ko jaar Maam Bamba. Dofunu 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 dara dalunu lépp sëriñ bi sunu xol yi leen ko dugal muy sunu neex di ñu ak leer laa ilaaha illa bari doole ana Bamba lu Sëñ Bamba yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Sëñ Bamba yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Xaadim yaa mën a boole Sëñ Bamba yaa mën a boole Sëñ Bamba yaa mën a boole Xaadim yaa mën a boole Sëñ Bamba yaa mën a boole nit ku ñuul ak nit ku weex. Li bel weli wiwi maa yombe ko. Li bel weli wiwi maa yombe ko. Li bel weli garwaar maa yombe ko. Wax leen wax leen. Bamba bari doole. Takku jug ma takku jug ñu dem sàkku ngërëm naan waaw. Sëñ Bamba bari doole. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay si Moodu Musa. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Alaaji Fallu. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Seex Abdulaay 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 dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Abdulaay Xaadir. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Seex Saaliw. Am na Bamba lu wóor la. Bamba nee na saana si baadara lu wóor la. Mu ne ko may li mu awaaw. Lu wóor la. Ku jaar fa Bamba jaar des na la jaar. Ku jaar fa Bamba jaar si julli gaal. Sëñ Bamba yaa mën a boole ñi ko ñuul ak ñi ko weex. Xaadim yaa mën a boole Sëñ Bamba yaa mën a boole li bay weri wiiri maa yombe ko. Li bay weri garwaar maa yombe ko. Takku jug takku jug ñu dem sàkku ngërëm waaw. Sëñ Bamba bari doole dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Alaaji Fallu. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Seex Abdulaay. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Abdulaay Xaadir. Dara gënul ne si bu yegsee takk la xasaay Alaaji Bara Falilu Si Sidi Moxtaar Sëriñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te lool.
Ndeysaan.
Léegi bu bokkee foofu dina baax.
Ndeysaan.
Saa borom noo ngi sant waa site bi. Dëgg yàlla tàmbalee ni ma ko waxee sànq ci kilifa gi. Ak kii boy bi ngeen àndal nii. Xaw ma tur bi sax nu mu tuddati, tur bi sax xaw ma dañ ko war a changé, xaw ma Fallou. Ku baax ngi nii nag. Ndeysaan, ku moom itam ku respecté doomu aadama.
Wallaay ndeysaan.
Ku mën a sonn tam ci nit. Fallou wax dëgg yàlla bari na yu bari gi ñàkk Sëñ Tuubaa daf ma koy doxal. Waaw, noo ngi koy ñaanal moom itam yàlla defal ko ndimbal ci li muy yëngu.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, gi ñàkk Sëñ Tuubaa. Waaw, ku baax ngi nii, ku yaru. Yàlla ko yàlla defal jàmm te defal ko ñi fay liggéey ñëpp te defal la ko yow itam.
Amiin yaa rabbi.
Di ñaanalaat tam sama waa ji si naa leen sunu borom defal ko jàmm bu baax.
Amiin yaa rabbi, si naa leen.
Dolli ko ay xéwal. Waaw, yàlla na ci ak wér jiitu nag.
Amiin yaa rabbi.
Barke borom Tuubaa.
Amiin.
Jaajëf. Di siyaare sama jarbaat bi moom itam Moussa Wallo. Moom itam teew nañ ci jotaay bi.
Macha allah.
Jaajëf.
Jërëjëf, nee naa ko mbokk internet yi, nee naa ko ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, kontaan ci yéen. Waaye comme moom ni mu ko waxee, waaye tamit jaajëf lu baax a baax moom mi borom kër gi, waaye tamit jaajëfal soxna bu baax a baax, ndax teraange yi fi fekk macha allah rabbi. Nee naa ko sant leen bu baax a baax, gërëm leen, ñaanal leen suñu borom yokku leen ni ko Papa waxee rek ci barke. Waaye tamit ñaanal bu baax a baax sama cameraman bu baax a baax moom Fallou.
Sunu soxna si waaw, donc ñu sant ko. Waaw, maa Ayda.
Waaw.
Sunu soxna si noo ngi koy Ayda waaw, Ayda Faye mooy itam noo ngi koy ñaanal bu baax.
Bu ñëwee ba léegi toogul.
Teraanga yi yëpp bu ba léegi mi ngi sonn lool. Ci bëccëg ba léegi di indi bernde yi. Macha allah, yàlla na yàlla defal ko jàmm moom itam te barkeel ak njabootam.